Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Rijal la ilaha illallah, la ilaha illallah, Njambe borom daaru Cheikh Moussa, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaram Njambe, la ilaha illallah, la ilaha illallah, yaram Cheikh Njambe, la ilaha illallah, yow la ilaha illallah, Njambe borom daaru.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmaani rahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalliin, amin. Barke Cheikh Moussa, barke njabootu Cheikh Moussa, barke Sëñ Xabaan, barke njabootu Sëñ Xabaan. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbooloo mi di ñaanal sunu xalifa Cheikh Aliou Cissé, xalifa Cheikh Moussa Cissé, Yàlla Yàlla guddal fanam te wéral ko ak mboolem njabootam yëpp. Waaye di ñaanal tam njabootu Sëñ Xabaan, Yàlla Yàlla yàggal leen fi ñoom itam, dëgëral seen taxawaay te taas ñu ci barkeb Sëñ Xabaan. Di ñaanal tam sunu xalifa, sunu wasila Cheikh Massamba Mbeng Kër Mbangu, mu yàgg fi lool te ànd ko wér ak mboolem sang yi nekk Kër Mbangu yëpp, ndax ñun foofu lañ bokk. Kon su ko defee ñu ngi nuyu mbooloo mi yëpp, di nuyu waa réew mi, di nuyu waa àddina yëpp ci bis bii di bisu gàmmu, di mawludu rasul, muy bisu juddu yonent bi. Ñu nekk fii nag ca ginnaaw raay sidd Pikine, e ñu koy màggal fii di wax ne ñu ngi nekk tey le 15 septembre 2024, muy ñetteelu édition buñ ko dala def ak léegi. Wax dëgg Yàlla, ñu gis itam li ñu Cheikh Moussa waxoon rek, samay mbir amul tànki gannaaw, tànki kanam rek la am. Ba ñu ko dooree ak tey, yokkute rek lañ ci gis, ngëneel rek lañ ci gis. Kon fa tabaarakallaa, loolu lañ ci fas yéene di ci wéy, di ñaan Yàlla, Yàlla mi ñu mayoon ñu teewee ko daaw te ñu teewee ko ren, Yàlla lañ ko teewee déwén ñun ñëpp ci barke yonent bi, barke Cheikh Moussa. Ah, ku wax gàmmu nag tudd yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Lan mooy gàmmu? Ñu ne dañuy màggal bis. Ban bis la? Mu ne ñooy bis bi nga xam ne ci la yonent bi gane see àddina. Yonent bi gane na àddina ci bis bi, waaye yonent bi dund na ba am 40 at, kenn màggalul bis bi. Waaye li tax tey bis bi tey ñu koy màggal ci àddina, yonent bi bu mu amee 40 at dafa am lu Yàlla wàccee ci moom, muy nubootu rasul, mu kalimatu laa ilaha illallah ak secret bi nga xam ne moom la làmbool. Ndax damay faral di wax ne ma ne lu baax ci àddina moo la baaxal, lu gën ci àddina moom la. Kon loolu la ngëneel boobu la suñu borom wàccee woon ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Moo tax nga dégg guddi googu ñu koy màggal ci weeru koor, muy laylatu qadr, ñu ne la xayrun min alfi sahrin. Moo tax damay faral di wax ne mu ne laylatu qadr xayru min alfi sahrin, mu ne buñ ko waxee moo gën junne weer bis boobu. Ma ne kon bis bii ci la bokkoon, bis yi mu gën ci la bokk.
Waaye nag ba mu gënee bis boobu ngëneelam xemut ci moom, dafa law, ndax ci yonent bi la ñuy màggal. Te nit bu ko Yàlla defalee ngëneel, mu yëg ko, dund ko comme ni ko suñ borom bëggee, lépp soppeeku doon ngërmande kese ci moom. Lépp lu mu laal, lépp lu mu tudd, fu mu mos a toog, fu mu mos a jaar, lépp suñ borom da koy barkel. Moo tax tey ñiy màggal laylatul qadar ba di màggal bisub juddu yonent bi alayhi salaatu wassalaam, muy mbir moo xamante ne nag fa tabaarakallaahu coow li bëri na ci àddina. Ñee nee nañ biddaa la, ñii nee nañ du jaamu Yàlla, waaye alaa kulli haal lépp lu doomu aadama di def te laa ilaha illallah nekk ca ak siru ba, loolu jaamu Yàlla lay tudd. Waaye képp ku koy def itam te laa ilaha illallah nekku ca, loolu leneen lay tudd, waaye duñ ko wooyee jaamu Yàlla. Ndax yonent bi woote wutoon lu dul laa ilaha illallah. Yonent bi dafa woote islam, te ba muy woote islam yore wutoon leneen lu dul laa ilaha illallah. Woote na ko 10 at laata ñu koy rañaane muy dem jëli julli. Kon hakaza, kon l'islam ndeke moom ak julli. Mu julli ban su ma ne moom ak julli nag mooy salatu xamsun bii, muy julli waxtu juróom. Waaye julli moom lu fi yàgg la, julli lu fi yàgg la. Ndax am na aaya bu naan inna salaata kaana alal mu'minina kitaabal mawquuta. Te muumin moom yàgg na fi, du wax ma muslim de, waaye mu'minina yàgg na fi. Ndax inna Allaha wal malaykatu yusalluna ala nabi yaa ayyuhal lazina amanu sallu. Loolu yëpp julli la, xeetu julli la. Waaye bu ci ne rek faaw nga yegg ca, man koo xam, ràññee ko, soog koo mën a jëfee, suñ borom door koo nangu. Kon julli fi Yàlla yàgg la. Yàlla dellu waxaat ne aqima salaat inna salaata tanha anil fashaay wal munkar wala zikrullah akbar. Li yëpp suñ borom wax na ko ci julli. Taxawal leen julli ngir julli dana leen fegal lu ñaaw ak lu ñu sib. Waaye ngay tudd laa ilaha illallahu moo ko gën a màgg. Kon laa ilaha illallah boobu nga xamante ne moo gën a màgg, moom la yonent bi téye woon, àndoon na ko saxaaba yi. Damay faral di wax ne jamono dafa toll foo xamante ne tey képp ku naan jullit nga, ngay tudd laa ilaha illallah, di tudd baatu seede yi, di julli ci yonent bi, te julli woo, ñu bëri duñ la nangul ab jullit, duñ la seedal ne jullit nga. Te jullit te yonent bi alayhi salaatu wasalaam ànd nag ak saaba yoo xamante ne bi julli di wàcc fekku leen ci duniya. Ana soxna yonent bi? Kooku bi julli di wàcc biñ koy rañaane mu jëli julli booba nekkatu fi. Kon fa tabaarakallaahu, kon mbir mi leneen la. Kon yonent bi lim doon woote mooy lan? Muy lislaam. Lislaam boobu nag bu ko doomu aadama amee, fépp fu mu ko seet dana ko fa fekk. Ndax lislaam du leneen lu dul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Képp ko am Yàlla am lislaam, ko amul Yàlla amoo lislaam. Waaye Yàlla nu ñuy def ba am ko? Ndax Yàlla nu ñu koy amee, ci loxo lañ ko amee wala ci bët la wala ci tànk la? Déedéet, ci xol lañ nekk. Wa man yabtaxi xayra islaama diinan falan yaqbalu minhu fa huwa fil axirati minal xaasirin. Lii suñ borom a ko wax, Alxuraan na ko indi. Kon su ko defee lii Yàlla bëgg ci ñun ci diine mooy lan? Mooy lislaam. Lislaam boobu nag fan la nekk? Mu ngi lan ci laa ilaha illallah. Fu ñu ko amee, ni ñu koy def ba am ko, da ngay dem ci cheikhu murabbi, sëriñ bu mat sëriñ, comme ni nga xamante ne Yàlla wàcce woon na fi ay yonent. Ñu ne yéen jëlante yi dootu wàcc, waaye yonent bi nee na al wulamaay warasatul anbiyaaw. Kon donte yonent yi di wàcc, waaye mujj di dina wàcc. Noonu lañ fi wàccee Cheikh Tidiane Serif, noonu lañ fi waxtee Cheikh Ahmad Bamba, waaye noonu lañ fi wàccee Njame Daaru. Ñii kenn ku ci nekk mujjaddid la ci yoonu lislaam. Bu ñëwee day beesal lislaam, amul lum cee yokk, amul lum cee wàññi. Kanaa kay lii nga xamante ne moom lay beesal mooy xolu doomu aadama yi. Ndax xol yi kat ràpp nañu. Xol boo xamante ne ñu ne lislaam a nga ca, yërmande mënu caa nekk, njëggal mënu caa nekk. Ndax li ci ne mooy soxor, kiñaan, bokkaale, rëy. Xol boobu boo dem moom nga fay fekk boobu xorom, boobu xol moom du jaamu Yàlla mukk, suñu borom nangu ko. Kon lan la ñuy màggal? Gannaaw boo xol yi rafetee ba pare, gannaaw boo xol yi rafetee ba set, ba Yàlla nekk ca, li ñu war mooy lan? Mooy sant suñu borom rek, sant Yàlla rek. Kon bis bii dëgg-dëgg, bis bi solo bis bi mooy cant. Bis bii solo bi dëgg-dëgg mooy cant la. Te cant googu Cheikh Moussa dafa mos a wax ne mu ne baleen ñaan ci kàddu Cheikh Ibrahima Cissé, ma nangu ko. Yàlla Yàlla yokk leeram.
Mu ne baleen ñaan. Mu ne ko ah moo sëriñ bi buñ bàyyee ñaan nu ñuy def? Mu ne ko ngeen sant. Mu ne kenn ku ñu ne ci yéen am na lu ko suñu borom defal loo xamante ne mu ne yokkute rek la ci bëgg te yëg na ko bu baax. Mu ne ko Ibrahima, mu ne ko ndollal fu ko Yàlla digle. Mu ne ko ndollal fu ko Yàlla digle. Mu ne ko kon dee leen sant. Ndollal Yàlla mu ngi ko digle ci cant. Kon bis bii cant la, waaye bis bii gannaaw cant ndollal rek moo ci war a nekk. Ndollal rek moo ci war a nekk. Kon buñ gàmmoo ba pare te dolleekuñu, suñ gàmmo nanguwut. Buñ cantee ba pare te dolleekuñu, suñ cant nanguwut. Kon bis bii zahir la de, ñu ne buy guddi juddu yonent bi la, waaye yonent bi ci boppam dafa fekk ne dafa delloo léppam ci suñu borom. Moo tax lépp loo ko defal rek Yàlla la. Yàlla yonent bi yëngatum ak yëgam lépp da ko delloo woon suñu borom subhaanahu wa taala. Moo tax léppam barke. Wax naa ko léegi, ma ne ko lay barkel doomu aadama ma ne ci Yàlla la, lay def ngërmande ci doomu aadama ma ne ci Yàlla la. Ngërmandem nit wala barkeb doomu aadama, doomu aadama yoru ko. Soo ko waxee na ñu ne wax nga lu rëy, ndax ngërëmal way jur mu ngi fi, ngërëmal way jur a ngi fi, waaye ngërëm li wóor tey dëgg mooy ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala. Nooy def ba am ko? Yàlla daf la woo ci Alxuraan, eh yow ba borom bakkan bu dal bi, mu ne na nga dellu jëm ci man Yàlla, dellul jëm ci man Yàlla, irji ila rabbika, lii la Yàlla wax. Boo delloo ci moom lan moo cee xew? Radiyatan mardiyatan, la ci dolleeku fa doxuli fii ibaadi wa doxulil jannati. Kon fa tabaarakallaahu, kon dëgg-dëgg ngërmande faw nit ki delluwaat ci Yàlla. Ca ba ngay dund, ca ba ngay man am kattan di dox di wax, jamono boobu ci la la suñ borom woo ne na nga delluwaat dellu ci moom Yàlla. Waxoon ne na nga dellu sa wayjur, waxul la kenn nga dellu fa, dafa ne nga dellu ci Yàlla. Irji ila rabbika radiyatan mardiyatan. Kon booy dellu ci Yàlla foo jëm? Bu ñuy dellu ci Yàlla fan la ñuy jaar? Ndax xam de bu ñuy ñëw fii Yàlla daf ñuy jaarale ci diggante ndey ak baay, waaye bi ñuy dellu ci Yàlla itam am na fu ñuy jaar, waaye bunt yi bokkuñ nag. Bunt boobu mooy lan? Mooy buntu cheikhu murabbi, mooy koo xamante ne dafa xam Yàlla te am ndigalu man koo xamle, ci kooku la ñuy dem. Moo tax doomu aadama yi fa tabaarakallaahu nga bàyyi sa wayjur dem ci keneen jébbalu ci moom, bàyyi ustaas bi la doon jàngal, bàyyi ilimaan bi la doon jiite, dem ba ci benn sëriñ ne ko jox naa la sama bopp ngir nga yeggale ma ci Yàlla. Loolu moo ko tax a jóg. Kooku nag boo ko joxee sa bopp te Yàlla tax, daf la war a yóbbu ci Yàlla, nga delluwaat ci Yàlla. Su ko mënut doo dellu mukk ci Yàlla. Moo tax kooku fu lu mu la def mooy da laa yemale ci boppam. Loolu nag taxut a jóg, loolu taxut a jóg woote bi, loolu taxut islam jóg. Islam li ko tax a jóg mooy nit ki, sëriñ bi da lay fekk foo xam ne fu suufe la, mu yëkkati la fa jox yóbbu la fa kowe. Sëriñ bi da lay fekk ci ñàkk a xam, jël la yóbbu la ci xam-xam. Sëriñ bi da lay fekk fu lëndëm, yóbbu la ci leer. Fekk la fu suufee, mu jëlee la fa yóbbu la fu kawe. Loolu mooy liggéeyu sëriñ bi. Fu kawe foofu, fu leer foofu, fu barke foofu, kooku mooy ngërëmal sunu borom, fa la jaamu Yàlla nekk. Loolu nooy pays boobu képp ku ci tàbbi ku ne ngërëmal Yàlla rek ngay sàkku saa su nekk, ndax loo defati doo defati lu dul ndigalu sunu borom. Te wax naa leen ne ndigalu Yàlla, ngërëmal Yàlla, Yàlla dafa ko fenn furu ci jëfe ndigalam kese. Ngërëmal Yàlla ci ndigal rek la ne. Moo tax damay faral di wax ne man a sàkku xam-xam baax na, am xam-xam baax na, nañ ko ut, waaye bu ndigalu Yàlla ñëwee nañ ko bàyyi te dem jëfee ndigalu Yàlla. Loolu rek moo am solo. Kon ngërëm li ak barke bi fa la nekk. Li tax bés bi barke nag, yonent bi alayhi salaatu wasalaam léppam la ko delloo woon Yàlla, ndigalu suñu borom rek lañ la doon topp. Bu doon topp xam-xamam wala xelam amaana du am lii, waaye nag ngërëmal suñu borom rek la doon topp, ndigalu suñu borom rek la doon topp. Moo tax mbiram barke ba bés ni ko tey jii. Yonent bi am na ñoom jamono wanteet, xëy na am na ci jamono boobu ñim jamono wanteet ëppul na, gënoo leen askan, gënoo leen juddu. Waaye li tax mu am lii nag ngërëmal suñu borom la, mooy laa ilaha illallah bi nga xamante ne jox nañ ko ko. Laa ilaha illallah boobu bañ ko ko joxee itam moom la tàllal bépp jaam, bépp jaam la ko tàllal. Ku ñëw rek jël sa njëriñ comme ni ko Cheikh Moussa waxee. Kon bisu gàmm bi tey buñ ci nekkee tey di ñaan di màggal yonent bi alayhi salaatu wa salaam di ci am ngërmande, dafa fekk ne nag dañoo branché wu ndigal li nga xamante ne moom la yonent bi joxe woon te ñu fexe ñu xam Yàlla. Ndax yonent bi kenn ku ne xam na ne suñu borom wax na ak moom ne ko ci hadiisu qudsi yu taxrifuni xabla an taxbuduni fa ilam yaxrifuni Fa kay fa tax bu doon ni. Kon mbir mi dëgg-dëgg faw xam Yàlla nekk ca. Waaye booy gàmmoo te xamuloo Yàlla, booy fanaana sikar te xamuloo Yàlla, ngay fanaana xasida te xamuloo Yàlla, ak lu mu mën a def nga di fanaana jàng Alxuraan ba bët set te xamuloo Yàlla, wallaahi laasim suñu borom amee la ngërëm. Ndax Yàlla dafa ne loolu ngay def yëpp donte baax na, waaye li ko jiitu mooy nga xam ma man Yàlla. Kon nañ fexe ñu xam Yàlla. Kon àddina bi jaam yëpp nañ fexe ñu delluwaat suñu borom, ñu fexe ñu xam Yàlla. Buñ xamee Yàlla, yërmande tàbbi ci ñun, soppante tàbbi ci ñun, bëggante tàbbi ci ñun. Waaye toll nañ ci jamono boo xamante ne tey dama koy faral di waxee, bañante bi bëri na, soxor bi bëri na, jaamu xërëm bi bëri na, te teel a jàkka gën a bari, teel a jumaa gën a rafet. Jumaa ji ajuma ju jot dafay fees ba ci biti ñu lal sàppe yi. Te ñaawteef yi nga xamante ne mooy xew ci dëkk bi, boo ko gëstoo ba ci biir, kooku jullit la, doomu jullit la. Ba mu juddoo ab ilimaan moo ko tudd, noddu na ci nopp bi li xam ci nopp bi. Waaye tey ci tey ñaawteef yi ñoo koy def ba ci faat bakkan. Lan moo ko war a mën a dindi? Nu ñu def ba mu dëñ? Parce que lu xew-xew la ci jamono, dafa xew. Jàkkaarloog sa doomu aadama ne ko jam ko paaka, suuj ko paaka, deretam de sarsari, mu jaare fa ñàkk bakkanam wala mu jaare fa laago. Loolu lu ñaaw la, lu doy waar la. Te it nag sëriñ si war nañ ciy wax, élimaan yi war nañ ciy wax, ndax dafa mel ni mbir mi dafa dépassé wuy jur yi. Te mboolem ñu koy def, koo ci gis buy waxtaan foo ko fekk mënu la barke sëñ diw, barke sëñ diw mi ma yaakaar, barke sëñ diw mi ma yaakaar. Te la ngay def sëñ diw bëggu ci dara, santu la ci dara, digalu la ci dara, nga topp sa bakkan rek ci loolu. Waa bakkan boobu la sëriñ si nañ fexe ñu jaayante ak bakkan boobu ba mu fexe ñu rey ko, mu dee ci doomu aadama yi. Bakkan boobu fekk deewut ci doomu aadama yi, ñaawteef dafa mos a jóg. Te ñaawteef yooyu dafa war a jóg. Billaahi wallaahi tallaahi, gis nga ñaawteef yooyu mënut a nekk ci doomu aadama ngay jaamu suñu borom, jaamu gay nagu déedéet. Jaamu Yàlla googu ngistal la. Wan nga nit ñi ne maa ngay jaamu Yàlla, waaye ci kanamu Yàlla dara nekku fa. Loolu na amul njëriñ, wallaahi laa sim. Kon li am solo dama koy faral di wax, ma ne du julli mooy defar nit. Julli du mooy defar nit. Julli da lay fegal waaye du la dàqal. Da lay fegal lu ñaaw ak lu ñu sib waaye du ko dàq. Du fekk fu mukk lu ñaaw ci doomu aadama mu dind ko. Waaye dafa fekk ne booy julli lu ñaaw buy ñëw du agsi sa kaw, lu ñu sib du agsi sa kaw. Kon dañu fexe liy dindi ñaawteef ci doomu aadama ak lu ñu sib, ñu fexe ñu uti ko. Loolu lan moo koy dindi? Mooy laa ilaha illallah moo koy dindi ak secret ba. Du kooku nag du ci jàkkee lañ koy xamee tey, du ci madrasa yi lañ koy xamee. Fañ koy xamee mooy la mooy ci cheikhu murabbi, sëriñ bu xam yoon ba nag, bu xam soobu waaye ci ngay dem jox ko sa bopp. Tey nag sëriñ boobu dafa umpu jaam ñi ci jamono, ndax tey sëriñ dañ ko def askan, wala ñu def ko aw sant, wala ñu def ko daraja. Tey boo ne buñ ne diw sëriñ la, ndax am na oto, ndax am na kër, nu mu sant, kan mooy baayam? Yàlla waxul loolu de. Bu fekkonte loolu la, Yàlla du tànn yonent bi alayhi salaatu wasalaam bii nga xamante ne ba muy juddu fekk na baayam génn àddina, mu teg ci 2 at way juróom génn àddina bu jigéen doon jirim doon baayam. Maamam ji ko yoree ba mu amee 8 at suñu borom jëlee ko fi, yore léppam, te teew tey mooy ngën ji mbindeef. Fuñ ne Muhammadu Rasulullah nga ne sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbir mi nekkul foofu. Nañu liggéeyal suñu way jur yi, waaye am na lu ko gën, nañ liggéeyal suñu borom. Yàlla daf ñu sàkk sàkk way jur yi. Bu yooma xiyaamee Yàlla dafay def ñuy laaj way jur yi. Du way jur yi ñoo ñuy dugal àjjana, du sëriñ si ñoo ñuy dugal àjjana. Kenn ku ne yaay dugal sa bopp àjjana. Gis nga jamono bi ñu toll nii ak li yonent bi woote woon ca Màkk mooy lan? Jébbalu, tuub, dugg ci lislaam. Yonent bi dala daan xamal siru laa ilaha illallah. Yonent bi dala daan xamal Yàlla ba nga yegg ci Yàlla, ba nga xam Yàlla, mën a jaamu Yàlla, yóbbale ci Yàlla ba nga yegg ci xam ko, mën a dem jaamu Yàlla comme ni nga koy jaamoo. Sëriñ Tuubaa it kasaalika naka noonu, fii la taxaw ne ayna muridullah, ana jàmm na ma dem ci Yàlla. Cheikh Moussa ne damay wane Yàlla. Sëriñ Tuubaa moo wone, moo woote nam.
Cheikh Moussa moo woote gis. Te damay faral di wax ne man a namm na li koy faj, feebaru namm li koy dindi ci nit mooy gis. Cheikh Moussa loolu la woote. Te doomu aadama kenn ku ne xam na ne nga xam loo xam ne gisuloo ko yombut. Waaw, mun ngaa gis loo xamut, waaye xam loo gisut moom déedéet du wér. Xam naa ko waaye gisuma ko, wérut. Waaw, gis naa ko waaye xaw ma ko, mun naa nekk. Am na lu ma gis waaye xaw ma ko, waaye am na lu ma xam waaye gisuma ko, déedéet, xam nga wérut. Hakasa kon loolu la Cheikh Moussa woote. Moo tax jamono bii jamono giitangaas la. Kon sëriñ si nañ def giitangaas ak taalibe yi. Ngel la buñ ko amee nañ leen ko jox, buñ ko amul ñu bàyyi leen, nañ leen yeewi. Waaye taalibe yi kasaalika nañ am fulla, laaj sëriñ si Yàlla ñu jox leen Yàlla. Waaye sëriñ boo xam ne da ngay jébbalu ci moom ren ba déwén, mu ne la dana baax, del julli, del woor, del leen génne asaka, del leen def nangam ak nangam, jàng na alquran. Waa loolu ndax bi ngay ñëw ci sëriñ ba sa waajur da digalul la ko, ndax bi ngay ñëw ci sëriñ ba élimaan ba waaraate ko ci jumaa ja, xutba na ko ci jumaa ja, sa waajur wax nañ la ko. Lan moo tax nga ñëw ci sëriñ ba, sëriñ ba yemale la fa? Ndax jëmmi sëriñ bi moo la fa teg, wala sant wala askan wala waru la faa teg. Xam-xam moo boole sëriñ ak taalibe, xam-xam moo leen boole. Xam-xam boobu fa nekkut, ànd waratu faa nekk, ànd ba jaadoo tut. Kon sëriñ si nañ wax taalibe yi dëgg, waaye taalibe yi nañ laaj sëriñ si seen li nga xamante ne moom lañ moom. Cheikh Moussa de lii la fekkoon ci jamono. Moo tax dafa waxoon ne, mu ne machine yi ndaw yëpp a ngi dox, mu ne waaye bu mag bi de moo paan. Ñu ne ko sëriñ bi lan mooy machine bu ndaw bi ak machine bu mag bi? Mu ne machine bu ndaw bi mooy da ngay gis taalibe boo xam ne dafay jóg ne menuisier laa bëgg a jàng, taalibe la ci menuisier, ñu ne ko apprenti menuisier. Mu dem ci patron bi ne ko dama bëgg a jàng menuisier ko, mu ne ko bisimilah. Mu xëy nekk moom ci atelier bi at, ñaari at, ñetti at, ñeenti at, waa ji soppeeku, apprenti ba soppeeku doon menuisier comme patron ba. Tailleur bi kasaalika naka noonu, leneen naka noonu. Mu ne yii yëpp a ngi dox ba ci njàng mi di da ngay jàng ci sëñ daara ba xëy nekk sëñ daara, li sëñ daara ba xam nga xam ko. Mu ne waaye li jafe mooy jébbalu ci sëriñ ne ko ma xam Yàlla, ne sëriñ ma nekkee di nangu njébbal, bis xëy nga ne nga mën a nekk sëriñ di nangu njébbal. Mu ne looloo jafe, looloo pan. Mu ne loolu mooy machine bu mag bi. Mooy lan? Mooy jël jaam yóbbu ko ci Yàlla. Mu ne loolu moom pan na ci wooteem ba, ci njël benn woote ba. Loolu la waxoon ci jamono boobu. Te ma waxoon ne ñaara ko yëg nag ci Sénégal. Mu ne kenn ki nag am na kele waaye ñeme koo laal. Mu ne waaye kenn ki ñeme na koo laal waaye amaguti kele. Waaye loolu ma yemale ko foofu. Waaye kon su ko defee bis bii nga xamante ni tey moom la ñuy màggal muy guddi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu gën a góorgóorlu bu baax te xam ne yonent bi suñ borom da koy yónni woon pour mu ñëw pour muy mottali jikko yu baax yi nga xamante ne yonent yi koy jiitu woon tàmbali woon nañ ko. Jikko yu rafet yooyu, jikko yu màgg yooyu moom la doon màggal. Kon ñu góorgóorlu baax a baax. Kon ndeke nit ki buy baax, buñ koy tàgg, buñ koy bàkk, nekk ci jikko la. Ndax xataa yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ci jikko lañ ko tàggee, la ko suñ borom bàkkee, innaka la ala xuluqin azim. Kon jig yow yaay borom jikko bu màgg bu màgg bi. Kon nañ fexe ñu defar jikko yi. Kon jikko dafa am nit, jikko nit dafa am. Ndax damay faral di wax ne man a nit ndàmm la, kënsu la. Suñ borom dafa dëxañ lu bëri ci doomu aadama, njaal, mala, njanaaw, lu mën a do lépp daje na ci doomu aadama. Waaye loolu yëpp alalu doomu aadama la, warta jiite doomu aadama. Doomu aadama nit moo ko war a jiite. Nitu lan? Nitu Yàlla. Waaye koo xam ne bu jëfee mu mel ni mala moo jëf, bu jëfee mel ni njaal moo jëf, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Loolu jikko moo koy def ci doomu aadama. Jikko yooyu nag sëriñ bu mat sëriñ moom lay defar ci doomu aadama. Loolu bu koy defar nu muy def, dafay dindi ci yow sirku ak kibra ak xasad, muy rëy, bokkaale ak kañaan, da koy dindi ci yow. Lii bu ko dindi wut ci yow mënta nekk, waaye bu ko dindee ci yow itam war naa def ci yow itam njëriñ ak leer, njëriñ, mbóot, ay leer. Ñu ne lii war na ko def ci yow. Secret yooyu muy siru lan? Laa ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Loolu nag boo xasee ba tàbbi ci yow nag ci la leer gi di soog a wàcc. Moom ngay dégg Sëriñ Tuubaa ne alxelmu Laa bi kasrati riwaaya bal annahu nurul ma diraya. Sëriñ Tuubaa nee na mu ne bëri xam-xam mu ne xam-xam dëgg-dëgg mu ne du riwaaya. Jàng naa téere sangam, jàng naa téere sangam, jàng naa, déedéet, loolu riwaaya la, du xam-xam. Mu ne xam-xam dëgg-dëgg mu ne leer la guy bàyyi ko suñu borom di wàcc ci dënn góor Yàlla. Ndax xaala goo wax xam-xamu jàmbur la. Xaala diw, xaala diw, xaala diw, diw ko wax, yow wax la ko. Ngënal ga suñu borom di defal na ko diw, ngërëm la ca nekk moom lañ ko defal. Yow la ci mën a am, mënoo ci am ngërëm, tiyaaba nga ca mën a am. Moo tax ngërëm ak tiyaaba dañoo niru waaye bokkuñu. Waaye boo bëggee ngërëm nag fa tabaarakallaa, loolu yaa koy liggéeyal sa bopp. Xel moomu nag la ñuy defar mu mën a communiquer ak xol. Moo tax xel ak xol. Lii rek la. Waaye Cheikh Moussa de noonu na de suma leer gi képp koo xam ne nandal naa ko, mu ne goxatuloo ko muutoo suuf, mu ne doo dee ci gox. Muutoo suuf goxatoo ko, mu ne doo dee ci ngox. Goxat ba nag moom ku ne xam na ko. Ñu nandal la leer gi nga dem ba ci jëmmi jamaano nga mel ni ko tayal ci xam-xam bi bàyyi ko. Waaye boole koog yeneen yoo xam ne bokku ca, ay xërëm, ay xaatim ak lu ci bokkut, di gëm leneen. Yow nga nekk góor Yàlla, nga ne góor Yàlla nga, kooku borom du deyaale kattan mukk, du deyaale mukk ak tawhid willaahi. Yow ndax ki deyaale ak tawhid kooku moo deyaale ak suñ ngërëmal suñ borom. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax, ndax damay faral di wax ne ma ne gannaaw xam Yàlla nañu góorgóorlu. Cheikh Moussa de daf la ñuy def ñu garanti ne mu ne xam-xam bi jëmm jum tàbbi bu ne ajjana mooy këram. Waaye ma ne ajjana de, ajjana boo fa demee ma ne ko ay pays la de, dañoo gënante de. Wallaahi laa sim ko ajjana dañoo gënante. Mën ngaa dugg ajjana sax di yelwaan. Su ma ko waxee nag ku xamut ku yëgut li ma yëg dana ne mënta nekk, ndax ajjana kër la goo xam ne lépp teraanga la, da ngay xëy rek lépp sotti. Waaye ajjana dund la. Kon nañu fexe ñu jaayante ki kenn ku ne yaa koy jaayanteel sa bopp. Tool baa ngi nii, nañu góorgóorlu ñu liggéey bu ci kenn tayal, ci njub, ci dëggu, ci tawit ak sellal, lii rek la. Kon loolu la. Kon fa tabaarakallaahu ñu ngi gërëm ñëpp, rawat na yéen waa Ndiamé TV. Wax dëgg Yàlla ñu ngi leen di sant bu baax, ndax bu leen neexoon du ngeen fi ñëw, waaye xeeboo leen sunu jotaay bi. Wax dëgg Yàlla, ndax seen yitte bari na, seen calendrier bi saturé na, wax dëgg Yàlla, waaye jaayante ngeen ba agsi fii. Li ngeen ci jublu woote Cheikh Moussa rek, du suma jëmm ji, waaye liggéey Cheikh Moussa. Ndiamé TV lañ wax. Te Cheikh Moussa moo noon tollal naa suma loxo fii ba Màkk, fii ba Tiwaawoon, fii ba Njaasaan, kon bawut fenn. Kon fépp fa góor Yàlla ne rek, Yàlla na leen Yàlla dimbale ngeen mën faa yegg ci barke Cheikh Moussa, ba mën a wisaare woote bii te mu jëriñ doomu aadama yi. Loolu la Cheikh Moussa bëgg. Kon jaam ñi nañ fexe ñu xam Yàlla, nañ wuyu ji woote Cheikh Moussa bii. Cheikh Moussa woote wu lu dul xam Yàlla. Billaahi wallaahi tallaahi, secret laa ilaaha illallaah nga xam ko, dama ne moo gën julli, moo gën xoor, moo gën julli nga, moo gën xoor. Xam nga aqima salaat, inna salaat kaana alal mu'minina kitaabal mawquuta. Yàlla dafa ne na ngeen taxawal julli, waxoon na da ngeen taxaw julli. Dama koy wax tout le temps, taxawal leen julli ak taxaw leen julli du benn. Dafa na ngeen taxawal julli. Taxawal julli nag, julli ni ñu koy taxawalee, ndax jëmm la bu ñuy jël wala objet la bu ñuy jël taxawal ko. Lan la ñuy taxawalee julli? Fi ne boo ne taxawal leen julli ci mbooloo, ni ñuy def le xam loolu la ñuy def, ñu ne mooy taxawal julli. Déedéet, yow da ngay taxaw julli, yow yaay jóg pour taxawee julli gi. Waaye taxawal julli, man dama ne mën ngaa nekk sa digg lal di taxawal julli. Moo tax ngay dégg Cheikh Moussa ne mun a jaamu Yàlla jarul wàcc sa lal. Julli jaamu Yàlla la de, waaye ban julli la? Julli gi ngay def sa digg lal, julli gi ngay nekk ci tool ba di ko def, julli ba ngay nekk ci atelier ba di ko def. Tisbaar jotagut, takkusaan jotagut, timis jotagut. Kon julli googu nañ ko gëstu, boobu la Yàlla gërëmoon. Mboolem yonent bu Yàlla mos a yónni nag, julli googu amoon nga ko. Mboolem yonent bi suñ borom mos a yónni, julli boobu amoon nga ko. Dafa fekk ne yonent bi ba mu wootee julli googu la yore woon pendant 10 at di jaayant, ba muy am 50 at suñu ko door koo rajaane dem indi ko. Moo tax damay faral di wax ne ma ne julli bi symbole la, nañ ko def lu baax la, ñuy islaama ko moom, jëfi islam la. Waaye boo ci yemee nag amuloo jaamu Yàlla. Ngay julli, gëstul 10 at yooyu lu lan la yonent bi doon joxe. 10 at yooyu yonent bi doon woote ca Makka, nañ ko gëstu lan la. Mu loolu mooy lan? Mooy kalimatu laa ilaha illallah.
Moo tax mu ne afdalu ma qultu ana wa nabi min qabli saadatun an laa ilaha illallah. Kon su ko defee baat boobu leen muy laa ilaha illallah, moom lañ yónnee woon Adama, moom lañ yónnee woon Ibrahima, moom lañ yónnee woon Moussa. Ñooñu ci ne képp yam, ku Yàlla mos a yónni moo la yónni. Waaye tey ci tey da ngay nekk koo xamante ne ñu ne góor Yàlla nga, nga téye laa ilaha illallah ba yegg ci Yàlla, di ko téye dem ba jëmme jamaano leneen ganasi la, nga bëgg leneen, nga bàyyi laa ilaha illallah du tudd leneen lu dul moom. Subhanallah walhamdulillah astaghfirullah, lu ne yaa jalaalu yaa xaxaaru, lu ne nga di ko tudd. Ay mbir yoo xam ne jaamu Yàlla dañ koy tudd. Waaw, à la place de yaa xaxaaru yaa jalaalu, ana laa ilaha illallah. Nañu fexe ñun téye laa ilaha illallah, moom la Yàlla gërëm. Lu dul moom Yàlla gërëm ko. Billahi wallahi tallaahi, Yàlla bu fekkente ne astaghfirullah allahu akbar ngërmaan ne nga ca lu toll ni toq tarfatal ay ni yaa jalaalu mu ngi ko amee ci laa ilaha illallah. Yaa jalaalu ci boppam buy dund bakkanam mu ngi ci laa ilaha illallah. Bu mu la ëpp fulla, demal ci laa ilaha illallah. Lu baax moom la, waaye lu yàqu sàggane ko la. Kon nañ ko téye, ñu góorgóorlu bu baax a baax. Ku defaru moo la defar, moom laa ilaha illallah. Ku defaru moom la defar, moo la defar. Jàkka yii ngay gis ni yëpp laa ilaha illallah moo ko defar. Jàkka lu ko tax a jóg? Baatu jàkk ci wolof nañ ko fi jàkka jàkkaarle la ak sa borom. Moo tax ma ne baatu jàkka moo jiitu tabax bii. Yonente yi buñ daan tarbiye nit, wuli la ba nga xam ne mokk na, yar nañ jëmm ji ak xel mi ak ruu bi, dañ lay won Yàlla. Boo wonee Yàlla, boo gisee Yàlla jàkkaarle ak moom. Jàkk jooju mooy jàkk, jàkk boobu moo màgg nit tey. Moo tax dëgg-dëgg jàkk boo ci duggee da nga war a gis Yàlla. Waaye dugg ci jàkk ba génn nga ne gisuloo Yàlla. Duggoo jàkk, yeggee ci jàkk. Ku ne jàkk rek Yàlla nga war a jàkkaar la, ndax ya mu ngi fépp. Moo tax tey ci tey ñu bëri buñ déggee allahu akbar sax sori jàkk ji sax dañuy daw pour yegg ci jàkk ja. Waaye ñu ne yërmande la, julli mbooloo la. Waaye Yàlla bi ñuy dawalee dem ci jàkk ji ñu koy yaa ngi koy bàyyi te yaa ngi ànd ak moom. Moo tax Yàlla na fal yaxbudu rabba hazal bayt. Gis nga jàkk ji am na néeg bu ko gën a màgg foofu. Billahi wallahi tallahi, bii du néegu Yàlla, bi ciment la ak brique. Néegu Yàlla miim xaram del la, miim del. Gis nga bu daanoo tombé waxtu julli, ñëpp ci kooku la ñuy dem. Wallahi laasim dem xool ko ndax génn na fi wala génnut fi. Boo amee problème rek, boo doon julli sax doomu aadama na kirtim kir sa kanam, da ngay dagg julli bi dem jëli ko. Lan moo tax nga dagg julli bi? Kanaa nekkoo di jaamu Yàlla, kanaa nekkoo di jokko ak sa borom. Lan moo ko gën a màgg? Kana Yàlla moomul la, kana Yàlla digalu la. Lan moo tax nga dagg ko dem wallu ci doomu aadama? He ka nekk fële yaa ngay jàkkale, waaye la ngay def, la ngay wollu ji, la ngay sauver ji moo gën foofu la ngay def. Kon loolu nañ ko gëstu bu baax a baax. Kon gënalu Yàlla lu baax baax na, waaye lu gën moo ko gën. Wallaay laasim, julli baax na, woor baax na, aj Màkka baax na, natt ak asaka baax na, génne mburum koor baax na, waaye xam Yàlla moo ko gën. Xam Yàlla moo ko gën. Te mënuñu xam Yàlla fenn fu du ci laa ilaha illallah. Kon ñu ngi sant mbooloo mi yëpp, di gërëm mbooloo mi yëpp. Yàlla defal ñu ngëneelu biir ak ci biti ci barke laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lah, barke Cheikh Moussa. Di gën a ñaanal mbooloo mi yëpp ñu yokk ba yëg ko ci saar ak ci baatin. Yàlla na Yàlla defal ñu faju aajo saahiran wa baatinan, defal ko umma bi yëpp, njabootu Cheikh Moussa yëpp, defal ko mboolem l'islam yëpp ci barke laa ilaha illallah wahdahu laa sharika lah. Yaram wu sedd, xol bu sedd, Yàlla ñu ko Yàlla defal ak xel mu dal giir barke laa ilaha illallah wahdahu laa sharika, barke innamal amru shar an yaqulu kun fayakun, barke Cheikh Moussa. Barikallah, jërëjëf.